Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Tekku. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci audio yi nga xam ne moo génn ci Adji Sarr ak ki nga xam ne moo ko doon jàppale di Gabriel Kane, xawoon na doon tantam wala mu doon magam bu jigéen, doon ko taxawu ci procès bi nga xam ne amoon na ko. Tey fii leen mujje. Waaye balaa boobu ñu fàttali leen ne gis ngeen Sénégal gépp la ñuy waxal, waaye rawatina waa Touba. Képp koo xamante ni doon nga xeex troisième mandat pour bañ ma président Macky Sall def ko, ku jàppale Amadou Ba wala nga wooteel ko wala nga preneel ko, xamal ne troisième mandat ngay xeex, moom ngay wote. Ndax Amadou Ba nee na moom continuité lay def, te continuité boobu mooy yokk diw gi, yokk ceeb bi, yokk courant bi, yokk lépp loo xamante ni dinañ ko fonctionner. Ndax xam ngeen ne fi ñu toll dafa mel ni problème yi amoon 2021 ak yàqu-yàqu yi amoon Sénégal, dafa mel ni loolu lépp dañ koo jëlaat teg ko ci kaw askan wi. Lépp lu askan wi di utiliser danañ ko jéem a yokk. Gis ngeen mburu mi, gis ngeen courant bi ni mu mel. Loola nag képp ko dooleel Amadou Ba, rawatina fii ci Touba, gis ngeen Sadaga nee na dakkal na activité am yépp, te loolu dara waralu ko lu dul benn booy bu nu recevoir, mu jàppoon ne moom lañ war recevoir ak yooyu. Seen xeex combat bopp dong la ñuy xeex, waaye loolu bu leen leen ci fekk si. Seen fekk si mooy Amadou Ba tey ku ko wàcce woon 28 ne ko duggal juróomi kër yoo xamante ni indil sa bopp ci jumaa ji sax du ko mën a indi. Kon kooku jàpp naa ne yéen Touba ni ngeen demoon, force bi ngeen yoroon mooy di xeex loolu moom, boobu ngeen continuer ko bu baax. Lu dul loolu lu ñëw yéen a ciy gën a gis seen bopp. Gis ngeen na ndox fi ñu toll depuis ñaata weer a ngi nii wala ñaata at a ngi nii, Touba benn koñ boo fi dugg mën a am ndox, ubbi robinet bi am ndox amul. Du benn politicien APR boo xamante ni mi ngi ciy dox, gisu leen dara mu saafara wu ci. Ñu ci bari seeni kër dañoo génn inondé, ndox mi génn, dégg ngeen, amatuñ ci benn problème. Waaw, léegi loolu bu nu àggee foofu ñu daal di ñëw ci audio yi nag. Yaakaar naa ne bu fekkee ne ñi jiite suñ réew déglu nañ ko, jàpp naa ñoom ñi war na leen a woo dégluwaat leen, ndax parce que mënunut lu mat 300 yoo xamante ni audio yi génn. Adji Sarr ci boppam moo waxoon ne benn góor bu ñuy wax Ousmane Sonko daf ma doon violé, jël ñaari arme ñu topp ko ay at. Li ci dee ci ay bakkan kenn kenn xamul nu mu toll, ñu ci faatu kenn kenn xamul nu mu toll, li ci yàqu ci alal kenn kenn xamul, ñi ci yàq ay cër kenn xamul nu mu toll. Adji Sarr loo wax mu gën a accéléré, am ñu nekk ci ginnaawam di ko accompagner, ba ci ndaw si Gabriel mi ci la gënoon a bokk. Waxam ji nag boo ko dégloo mu wax ko Adji Sarr, da ngay xam ne Gabriel am na Gabriel, waaye waxam ji amul Gabriel, moom jëfam ji tamit amul Gabriel. Ndax parce que mënoo ne nit koo xamante ni nee na dafa wax ne dafay xaru, wax la ci yow di la ci laaj conseil wala mu la ciy wax, nga ne ko ni ngay xaro yow mënoo wax wu nekk saa boo manqué xaalis bëgg a dëkkaat dëkk bi ay sart yu metti, bëgg leen a indilaat ay problème. Te lu mel ni que Ndey Xadi waxoon na ko, Ndey Xadi nee na buñ la laajee kan moo dàq wax lu dul dëgg, bu la Adji Sarr jegee jàppal ci loxoom, bu la jegewulee tamit toogal xaar ko ba mu ñëw, te xam ne loolu doo ci échec. Te loolu mu ko waxe woon ba jonne tey loolu moo am. Gabriel mi dëggalaat na ko, nee na te bu leen fàtte ne kii ñuy wax Kaliphone waxoon na ne aji mënu leen a fexe ba muy wane, ba mu wane ak kii nu mu tuddati, ba mu wane benn audio wala benn kii. Procès bi amoon nee na woon da doon wax néeg leen ba procès, bu procès ñëwee di ngeen gis yuuxu dana jibee fu ngeen ko foogewul. Bi procès ñëwee génnewul dara. Audio yi mu génne wax ne Doon wax, ñu laaj ko ne ko: "Yow, audio yooyu ndax yow la?" Mu ne: "Man la, waaye dama doon kaf." Loolu jàpp naa ne wax dëgg si Yàlla lu nu sukkandiku am na. Lii fi faatu ci nit nag, bu fekkee ne saa bu nu bëggee xaalis wala saa bu xale bi banque yëngalaat benn procès wala yëngal benn bur wi, ay nit faatu ci, ñu joxaat ko xaalis mu téewaat làmmiñam, lii mënut wëy. Moo tax Gabriel mi teel naa summeeku, wane ne ko nag c'est trop, c'est marre. Lakk na français yu bare bare yoo xamante ni boo ko gisoon, bu doon ab film la, nga gis ab tubaab di ko yàq, da ciy boole di toj, di dóor, di fubal. Français yi mu doon dóor, c'est trop, c'est trop, naa ko nangam timaam amerde nu mu ko làkk ci français. Waaye Gabriel ku ko dégg xam ne ba conseil ko sax ne ko: "Yow xaruwoo, da ngay yeb nit ñi. Te tey na nga xam ci sa bopp ne ñu la gën a diñ, ëpp la personnalité ñoo faatu la. Fii koo gis ku ci nekk rek am na ko mu suul. Man sama paay faatu na, sama yam rakk faatu na, sama nangam." Loolu Gabriel wax na ko. Te nee na ko: "Lii ngay def, defoo benn kii. Yaa jikki-jikki dem sa néeg nga taal matlo yi, dem di woo ay journaliste yu nekk bitim réew, nga leen di woo di leen wane ne nangam, ngir bëgg ñooñu jéebaaneel la ko, ndax xam nga ne journaliste yi nekk fii ñoom tayel nañ ci yëfi Adji Sarr, ñëpp découragé nañ ci yëfi Adji Sarr. Kon lii bu amee ay bakkan yu bari faatu, te ndekete film bi lii moo doonoon départ bi, mooy ñoom nañ yëngal ñu mën a am xaalis." Gabriel nee na ko: "2 at a ngi nii ngay nekk naa da ngay xaru ak c'est trop, man dégganteetuma yow. Te lii may wax samay asmilaaj, ku la neex partagé ko audio bi. Yow bu fekkee da ngaa bëgg xaru, demal nga wuti acide. Bu fekkee da ngaa bëgg xaru, demal nga taal sa kii. Te yow sax dañ laa war a éliminer." Àgg na ci wax jooju ba ko gën a mujjeel nag, saaga la ko ca tegal. Wax yi yépp nag day wane ne rek ndaw si moom yoratut xaalis. Ñi daan dund ci moom mënatunoo dund ci moom, ñu bàyyi ko fi dem seeti seen yeneen i problème. Waaye léegi ana ñi ñoom seen bëgg dund gi, ñaata bakkan lan ci lor, ñaata bakkan a ci faatu, ñaataa ci yàqu ci alal? Ñii defa nga ne ay te ñii ay xale yu ndaw di ay jigéen koo xamante ni ñoom ñëpp ku ci nekk mënoo wax ne 40 ans matal nga ko. Ñu poñe réew mi téye ko, bis bu nekk ñuy dem procès, bu ñuy dem solu ba mel ni kuy dem def kuy def dip défilé, ànd ak benn El Hadj Diouf mu sol ab kos, ñu ànd ñu amer di nit ñi, nangami nit gaañu ci, nangami nit faatu ci, ñoom ñi ngi ni kenn talatu ci dara. Léegi ndaw si nga xam ne moom moo porté woon combat bi, léegi dem na ba amatul xaalis, mu bëgg a récupérer waat xaalis, surtout jamono bii ñu jëm ñu nekk ci wàllu politique ak nangam. Kin doon jiiñ yëf yi, bi nu àggee ñoom ñoo ko setal, ñoo ko wax ne ko: "Yow ndaw si weele woo ko." Beneen bi ci des, arme bi ñu waxoon ne am na, ndaw si waxoon ko, loolu du dëgg. Waaye léegi nan lan mën a jëlee ñaar yooyu yëpp waxoon, ñu mën a dëggal benn ne ko nag waaye doon nga ko def corruption de la jeunesse? Loolu mooy lan? Corruption de la jeunesse mooy xale bu ndaw nga koy may xaalis wala nga koy def nanga wala ngay kii. Maanaam xale yu ndaw yi ñuy takk nga xam ne daanaka amuñu choix sax pour bëgg seen papa la indi, xëy na leen may naa leen diw sàngam, kookoy tamit dikk fa jaar fa ne ko jëndal naa la téléphone wala jox naa la. Loolu corruption jeunesse. Adji Sarr mii lii mu indi ci réew mi, jàpp naa ne benn bakkan jaru ko. Benn bakkan yi faatu gën Adji Sarr gënu leen bakkan, bakkan yi faatu Gabriel gënu leen bakkan. Ana kin daan wax nu mu tuddati ndaw sa Hélène, François Hélène, ana Mati, ana nangam, ana nangam, ñii ñëpp ñu téye woon. Te ñoom ñii ñëpp politiciens yi xamoon nañ po combat bi ñii téye di ko combat. Te mbir mi yaa ngi ci yëg ak doye di goo xamante ni ndax ñii ñett ñi ñuy lim wala ñeent ñii rek ñoo yore woon combat bi. Aji nee na génne na kii ak tampi xaw ma fuutal. Aji nee na yor na ay kii. Aji nee na loolu dëgg la. Aji nee na bu nu àggee procès, ana ñoom ñoo ñu doon wax lépp? Aji bi mu àggee ndax indi na benn preuve? Amul benn preuve bu mu indi ne lii mooy audio yi wala lii mooy vidéo yi wala. Te nee na woon yor na yooyu. Te nee na woon bu ngeen ma attaquewul yéen, waxoon na ko kii, su ngeen ma attewul man dinaa siis sama bopp, ndax damay génn audio yi ma yor, damay génn vidéo yi. Ana vidéo yi? Xale bu ndaw téye réew mi ni yàq ko yaxet ba réew mi kenn xamul lu fi ñu toll. Ñu ngi dund dund goo xamante ni moom moo gën a metti ak dundam. Ay gor yoo xam ne yëgunu tiinunu, seen yoon nekku ci. Ñii seeni doom faatu nañ ci, ñii ñi ngi ténj, seeni jëkkër faatu na ci, ñii seeni alal yàqu na ci, ñii ñi ngi ci biir géej gi, ñi ngi ci biir nàngam, ci benn xale bu jigéen rek. Ah, te loolu lépp ñu sippi woon ko Ousmane Sonko, naa Ousmane Sonko ngol kii ngol mi lu mu doon wax, kenn nit koo xamante ni buñ ko rayee Ñëpp am jàmm, kon nan ko rey. Yii daal vraiment lu métte métte métti la ci réew mi. Lii nag ku ko mën a teg am réew, yore fa responsabilité, gis lu toll nii mu am fa, nga toog ne cell, ah, kenn du la wax dara de. Ay sun borom mi nga xam ne moo la dénkoon nguur, moo cofoon nguuram jox la ci nguuram, ëllëg dana la laaj de lu passé 2021 ba waxtu wi ngay dund, dana la laaj nan nga yore woon réew mi, ndax lii doon jaar ci réew ma, ndax lu soli lu rafet la, ndax lu tegu ci dëgg la, ndax lu tegu woon ciy tappale. Loolu lépp sunu borom dana ko càmbar benn par benn par benn. Xam nga ñi ngi wax naa dossier yi nangam ak audit bi kenn defu ko, dossier yi dañ koo taxawal ak kenn waxu ci dara. Yàlla nag dossier yooyu yëpp dana am benn bis mu xëy dóor ko ci sa kanam ne la: iqra kitaabaka bi kafaaka nafsika, jàngal sa téere bi, nga tàmbali di jàng loo ma sa def, loo ma sa plan, loo ma sa kii. Amut fii ku génn Abdou Aziz ki nangam ne président bàyyil pexe, président bàyyil pexe, bàyyil pexe. Ah, te fekk lu ko jiitu fii leen waxoon ne président ne leen man amatuma lu may pexe, lu may njuuñ njaaj, amatuma, wutatuma ko, wutatu. Moo tax mu taxaw fii bëccëgu ndara kam mu wax ne Sénégalais yi da ngeen may ñaan troisième mandat, waaye nag ci njëkk, ci njëkk. Man nag dama xamul bàyyi gi mu bàyyi président dafa taaw nenu très bien, jërë ngeen jëf, li ngeen ma ko ñaanoon ci njëkk may naa leen ko, wala dafa taxaw ne leen seen coow a bari ba li ngeen bëggoon ma tax arrêté ko, arrêté naa ko. Dama xamut ci njëkk lan ko ko ñaan mu may nu ko, wala soit dafa jékki-jékki bàyyi, wala lu mu doon. Loolu it war na leer. Waaye li ñuy fàttali daal, képp koo xamante ni yaa ngi doon xeex troisième mandat, ku wooteel Amadou Ba, Amadou Ba, wala nga jàppale ko, rawatina fii ci toonu Touba bi, xamal ne troisième mandat nga, te it xamal ne yow yaa yokkulu courant bi, xamal ne yaa yokkulu mburu mi, xamal ne yaa yokkulu ceeb bi, ndax Amadou Ba nee na continuité lay def, continuité lay def. Te ci kanam tuuti beneen taxaw seetlu dinaa leen woon képp koo xamante ni kuy jàppale Amadou Ba la ci troisième mandat bi, ci leader yi nga xam ne ñoo présenté wu tey def combine bëri, ñooñu ñëpp dinañ leen leeral ne leen ñii ñëpp nañ leen moytu. Ñi ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj ko rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.